Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xam naa tey moom ñu ñëw ci lay xew fële ca Irak la ko wër. Xam naa bëggoon nañ sax di ko topp chaque jour, di indi kii fi ñu toll, waaye daanaka jot gi duñu ko may. Ba danañ xam information yi di ko topp, waaye di ko man di dajalewaat di ko yeggale moom tàmbale woon nañ ko fi, waaye gis nga ko jot gi mayuñ ko. Te ñaareel ba it man dama xaw a am yëg-yëg ci maanaam am na ci yoo xam ne du ma bëgg sax daal di ko xam daal. Voilà, comme suñ góor gi biñ ko faatee barki démb, daanaka du ma bëgg sax di topp nan la demee, est-ce que faat nañ ko, faatuñ ko dam, parce que du ma am lu ma neex daal. Man day am information yoo xam ne daf may naqari naqari goo xam ne ma bañ ko xam daanaka daf may gënal ma ñàkk ko xam. Waaw, waaye nag lu mënta ñàkk moom day am. Waaw, lu mënta ñàkk day am. Gannaaw ba alayhi salaatu wasalaam moo xëy jóge fi moom, keneen ku mu doon da nga xëy jóge fi, rawatina sax koo xam ne sëñ bi ab jullit nga te nga xam ne leer nañ la moom da nga fi jóge, nga waajal ko. Ndax li ci ëpp solo rek mooy maanaa ñooñu moom ay nit Yàlla lañ ñoo xam ne jóge gi nga fiy jógee mën na leen a bañ a bett. Ñàkk bett googu dana tax du yàq lu bari. Waaw, daanaka ak defar sax lay gën a kii ci ak yàq lay gën a jege. Ndax boo xoolee li nga xam ne moo xew ci après, da nga gis ne li waa ji naan mag mag mat mag mat naa bàyyi ci am réew. Waaw, mag man mat naa bàyyi ci am réew. Waaw, mag mat naa bàyyi ci am réew, loolu lay wax. Ok, mat naa bàyyi ci am réew de. Ndax Ali Khamenei yi day mel ne moom température am te nit loo gën di nekk mag da ngay gën di mën a tolérer. Maanaam mag fi mu toll nii li mu mën a tolérer, lim mën a muñ, lim mën a jëllale, fi mu toll nii xale mënu ko, xale mënu ko. Moo tax bu la Yàlla defalee tawfeex comme américains yi ak israéliens ay dof lañ, ngay jëflante ak mag, mag mi di tolérer lu bëri, di négocier ci yu bëri, sëñ bi mag moomu da nga ko war a sax jéem a sàmm pour mu des fi, ndax yow moo la gën a arrangé. Mais yow mag mi yow boo ko éliminé, yow ay xale ñooy ñëw, te xale moom deret ji dafa tàng, te xale bi yow xamoo lan la indi. Waaw, mag mi yow dèjà yow xam nga ko, jëflante ngeen, xam nga température am ni mu mel, mais yow nga éliminé ko, léegi xale yi ñooy ñëw, te xale yi yow xamoo lu ñu indi. Te ñaareel ba xale yi maanaa bu ma la koy misaal mooy fi mu toll nii da ngay gis koo xam ne day sóobu, mais nekk gi mu nekk mag dana tax mu mën a maîtriser boppam. Waaye gis nga xale yam yar, xale yam yar, xale yooyu moom dañuy dekk ay daanukat. Waaw, ñoom dañuy yëgg sëti. Yow tey mën ngaa saaga sëñ bi, mag mi moom mu am maîtrise ci boppam. Waaye gis nga xale bi boo saagaa sëñ bi moom day jàpp ne léegi da ko war a faj ci saa si. Gis nga ño mag ak xale bokkuñ ni ñuy gisee, bokkuñ ni ñuy réagir. Moo tax mu wax jooju am solo muy mat mag mat naa bàyyi ci am réew. Moom nag niñ ko xamee mi ngi juddu 1939 wala mille, voilà, 1939, loolu yàgg na. Waaw, wax dëgg Yàlla mag la. Li mbokk ma doon wax naan Khamenei yi moom rey mu dee, reyut mu dee. Waaw, nee na góor goo xam ne sëñ bi li nga war a liggéey ci àddina liggéey nga ko, li nga war a liggéeyal Yàlla lépp liggéey nga ko. Waaw, yow toog sab siis di xaar dee moo ci des, rey mu dee, reyut mu dee, loolu. Waaw, loolu la mbokk ma waxoon, daa xorom nag, waaye loolu mooy li am. Waaw, mag moo xam ne sëñ bi yow li nga war a def lépp trouvé nga ko ci àddina, moo xam ci wàllu àddina, moo xam ci wàllu àllaaxira, dégg nga, lépp trouvé nga ko. Kooku daanaka dafa toog ci ab séesam di xaar dee, léppam préparé woon na ko. Xëy na li muy al qaidul a'la nga xam ne moom moo nekk ci kaw di guide suprême, mooy tax moom yu bëree bëri mën nay ndigal li mën nay jóge ci moom, mën nay orienté nangam nangam, waaye maanaam mag la moo xam ne day magal xale yi rek, waaye taxatut ab liggéeyam demeeti noonu. Ba tax na rey gi nga koy rey, lim lay yàqal moo ëpp lim lay defaral. Lu tax ma wax loolu? Maanaam boo xoolee Iran ni mu réagir diggante démb ak tey, li jiitu rek mooy maanaam bi Iran di riposte di laal base américain yi nekk Koweït, yi nekk Bahreïn, yi nekk Qatar, yi nekk Abu Dhabi, bi mu koy laal fekk na góor gi de.
Parce que ca faraam yu njëkk ya ci lañ rayee góor gi. Waa léegi bu doon rey ko léegi dana tax guerre du am, dana tax jàmm am. Kon seen base yooyu ñu attaqué noonu duñ ko attaqué, ndax biñ ko attaqué fekk na góor gi nekk fi. Waaw, xam nga loolu rek jàngat bu soree sore la. Mooy yow waa ji bi mu riposté di fayu, fekk na yow ki nga xam ne jàpp nga ne boo ko reyee lépp jeex, kooku rey nga ko pare. Kon ngay ça veut dire que kon rey googu nga ko rey noonu amul njariñ. Ñaareel ba mooy bu doon reyoo ko, riposte bi mën naa bañ a sévère, mën na bañ a metti, parce que bu waa Iran moom ay 10 missile, 40 missile lay door, dégg nga, toog di la xaaral. Mooy riposte bii mu def nii ensemble kii ko accéléré ko di dem baabu buntu négocier ubbeeku, mu lànk ne du ko tijji. Loolu góor giñ rey mooy def loolu, parce que buñ reyee góor gi xol yi day jóg. Léegi duutu neex, duutu nekk xeex bu simple nii rek, mais xeex fayu lay doon, fayu fayonte. Te loolu xol yi bu jógee rek affaire yi metti. Loolu moo tax daanaka mën nga ne rey gi ci Iran la gën sax, maanaam dafa gën sax ci ñoom. Waaw, parce que bu boobaa léegi li ñuy def dafay légitime, dégg nga. Bu boobaa léegi li ñuy def dañ ciy ñeme, parce que lan, yow duutoo wax ne sax dañ maa attaqué, déedéet, dañ maa reyal sama qaayidul a'la. Loolu rek doy na yow ngay roose ak say missile. Ak donte nag dañuy ñaan Yàlla defal leen ndam, ndax xeex yi li ci metti mooy dafay am ñoo xam ne ci yow lañ bokk, am ñoo xam ne ci yow lañ bokk, jege la, mënoo leen a génnee ci yow, maanaam dañoo bokk ci yow daal. Ba pare ñoom ñooy jàppale noon yi. Problème yi yépp loolu la. Iran lépp lu ko dal looloo ko teg, mooy américains yi, israéliens yi dañuy yor seeni milliards di corrompre ay nit. Ndax léegi tubaab bi, tubaab yàlla na Yàlla musal ci ab pexeem. Gis nga embargo bi mu lay def, nga xam ne yow lu mat presque 40 at a ngi nii nga nekk ci sous embargo. Léegi loolu la muy bëgg mooy population bi xiif, population bi ñàkk, population bi, dégg nga, yonjax. Léegi lu demee nii bu amee, léegi ñoo ñii lay ñëw di leen corrompre. Waaw, ki nga xam ne yow 1000 dollars mosoo ko am, aw 500 000, mu ñëw jox la 1 million dollar wala 500 millions dollars, xam ne yow loolu ay milliards la, mu ñëw teg ko ci taabal ji. Sëñ bi, kooku bu amul ngëm Yàlla dëgg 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 ak bëgg sam réew, da ngay jaay sam réew su sax di wax. Moo tax tubaab ay pexeem bul xam. Iran fañ dëkk, dëkk nañ fa, mën nga ne jamono yonente Yàlla Noox ba léegi. Tax wax nañ ne wastawat alal juudi, gaalu Noox ga fa la teere woon. Ay junni junni at ñu dëkk foofu ci benn place, déplacé wuñ, demuñ fenn. Ba pare place ba yaatu ba bëgg a dee, ba pare nekk ay montagne, dégg nga, ba pare ñu fonk am njàng, bëri pexe, fi xeex ak ñooy, ñoom ñooy Perse yi, ñu xeex ak romain yi avant l'islam, jàmmarloog l'islam ba dugg ci l'islam, wëlbatiku lu mat 40 ans ngi nii ñu jàkkaarloog américain yi. Ñoom ci xeex lañ juddu, ci xeex lañ màgg, ci xeex la ñuy dee. Loolu laa yaakaar ne ci xeex la ñuy dee. Ñooñu sëñ bi boo leen songee, boo amee ndam nii it, maanaam ndam li du continuer. Ah, ndax li indi Khomeini, indi Ali Khamenei mi, indi Ali Razak mii fi nekk nii, nga xam ne sax jàpp naa ne moom, ah, duñ suiseegun, waaye daal xam naa ne nii mu tàmbalee daal baax na. Waaw, nii mu tàmbalee nii moom baax na. Xam nga ku yees moom, li Trump yi wax, nga xam ne nee na boo ñëwee da ngaa war a woyofal, seddal, nangam nangam, ndax yow ku bees nga. Waaye yow bees ba pare ñëw tàmbali tey di rëkk tey moom, loolu baaxoo baaxuwut a am. Waaye loolu moom Yàlla na continuer. Waaw, Yàlla na continuer. Waaye li leen indi mu fi mu toll nii, génération bii ñëw ñooy gën a sadik, ñooy gën a sadik fuuf sax. Xale yi Iran yii buñ màggee ci pas-pas yii ñu yor nii, ñoom ñoo gën a sadik. Moo tax ñoom mën nga leen a Dominer, mën nga leen a gagner, wala maanaam nga fexe ba teg fa sa nit, waaye loolu du sax, du continuer, parce que ñoom ay peuple lañ yoo xam ne dañuy bañ. Gis nga Iran, Éthiopie ak suñ Casamance gi ñooyam fii ñuy wax Casamance, Ziguinchor, côté yooyu, ñetti gox yooyu maanaa colonisé wu not leen ak a jafe. Est-ce que mas naa am Iran, Éthiopie, nu mu tudd, sun Casamance gi ci Sénégal nii? Casamance ñi ngi fàttaliku ba fa Sonko demee dugg, maanaam tëju fa, ñu wàccee waaye soo ay wàccee Sénégal kii nu mu tudd Macky Sall wàccee lim am lépp ci force te mënta jot ci wàcc sëñ bi. Loolu war nañ cee jàngat jàngat bu rëy rëy. Waaw, waaye Perse yi noonu lañ mel, daanaka yilif leen moom mëneesu ko, kenn du ko def. Ba ci gis nga l'islam bi nii sax, maanaam même niñ ci duggee teewul, gis nga dañoo yor seen langue iranien di ko wax, di ko bind, mais fi mu toll nii langue arabe bi nii tënku leen. Waaw, wékkuñ seen lenn ci kenn. Ñooñu nit ñooñu booy jëflante ak ñoom da ngay xam ne ñii nii lañ mel depuis ay junni junni at. Loolu mënoo ñëw sëñ bi changé ko ci 2 fan, déedéet. Waaw, ak ñoo xam ne sëñ bi xeex bii ñu mujj def ci Iran Irak, xam ne 8 at diire na ko, dégg nga, te ndam dikkul, ndam demul. Te kat addina bi yépp ñi ngi woon ci gannaaw Irak. Waaw, maanaam Iran Irak la woon, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo frontière o, mais nag addina bi yépp ñi ngi woon ci gannaaw Irak, te ndam demul, ndam dikkut. Kooku sëñ bi boo nee dinaa ko duma ci benn fan, 2 fan, ah, da ngay wax lu la neex. Waaw, moo tax yàlla na leen Yàlla may ndam. Xam naa jëmmi góor gi sax bëggoon naa fan yële, Yàlla ko mujjut àntal, waaye defoon naa ab gëstu ba bëggoon a indi histoire am, jaar-jaaram, bindoon naa ko ba teg, waaye gis nga mujj ma ko sax enregistré ba Yàlla def gis nga li gën. Yàlla na suñu borom yërëm ko te jégal ko.